Sow, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar, nuyu naa la, maa ngi nuyu aussi.
Gëj nañ la gis.
Waa, yàgg na.
Alors, Pastef nga bokk ci bureau politique bi ci biir Yewwi Askan Wi, yow yaa fay ki ñu dénk lépp lu jëm ci opération électorale. Alors yéen a ngi xëccoo quoi, fu mu toll séddoom poste bi ci Assemblée nationale?
Mais xëccoo amu fa, Babacar. Li am boo ko gisee xëccoo poste rek, day mel ne da nga réere mbir li nga xam ne moom moo am. Su ma la déggee ngay wax, dafay mel ne poste yañ fay wax dafa mel ne ñi fi nekkoon ay ati at te yoroon ko, ñoom nga ko yéene, muy waa Benno Bokk Yaakaar. May wax ne nag gis-gis boobu njuumte bu rëy la parce que.
Question de yéene, ah, dañoo gis lu ñu gis, loolu la ñuy wax.
Waaw, mais yéen tamit yéen a gis ne keroog.
Alima, garaawul, bàyyi.
Waaw.
Ñi waa Pastef la, amul problème.
Waaw, li ma bëgg wax foofu rek mooy coow li bëri na ci mbir moom, waaye dafa am lu am solo loo xam ne pour man jàpp naa ne moom lañ ci war a jàpp ñun ñëpp, mooy boo déggee groupe parlementaire, li muy dox mooy temps de parole. Boo gisee yoon tëral groupe parlementaire ba pare, répartition temps de parole bi mu doon ci critère bu am solo, loolu moo tax. Donc Benno Bokk ni ñu koy waxati, bu Yewwi ak Wàllu ne dañuy jëfe sañ-sañ yi leen yoon jox, ñu fexe ba am li mu groupe parlementaire boo xam ne dina yokk temps opposition bi ci Assemblée nationale, man li ma jàpp mooy ñun ñëpp dañ koo war a rafetlu.
Mu yokk xaalisu ala xaalisu réew mi.
Le temps de parole.
Waaw, mais
xaalis tamit.
Xaalisu réew mi nga xam ni nar ngeen koo jëfandikoo foofu ci Assemblée nationale. Ndax lu groupe bi gën a yokk rek, xaalis ba cay dem gën a bëri te xaj na feneen.
Li ni mel nag dañ ko fay.
Gis ngeen mbënd mi, gis ngeen l'hôpital yi.
Maanaam li ni mel dañ Ma ne li ni mel Ma ne li ni mel dañ ko fay fekk.
Li ngeen di kaas. yéen a ko war a njëkkee.
Moo tax ma jàpp ne fi xam ne fa la ñu war a natt waa Yewwi Askan bi ak waa Wàllu du ci ñaata limi groupe parlementaire la ñu teg, waaye bu ñu demee ba loi boobu nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa ko fi teg te muy permettre ñu am ay groupe parlementaire yu bëri, li ñu war a fi ñu war a natt waa Yewwi mooy naka la ñuy def ak loi yooyu nga xam ne ñoom ñoo yokk
Lu tax ngeen fekki leen ci loolu bu fekkee yéen gëmu leen loolu?
Mais li ma la wax la, xam nga bu ñu nee député, li mu temps de parole moo tax ñuy wax, parce que député ku xam Loolu ci la may wax ne ñi ñuy tuumaal ci loolu tamit, am na ci ñoom ñoo xam ne ay maire lañu, te keroog laata ñuy nekk maire dañoo taxaw ne ñoom seen salaire duñ ci laal dërëm, te xam naa ci ñoo xam ne bi ñu leen falee janvier ba léegi seen salaire dañ ko joxe.
liggéey moo leen intéressé.
Donc mbir mi du mbirum xaalis. Te may wax ne tamit ñi nga xam ne tey ñooy àddu ci li mel mooy ñi nga xam ne nemmeeku nañ seen ak noppi ginnaaw bi nga xam ne Yewwi Askan bi taxaw nañ ne duñ bokk ci Haut Conseil des collectivités territoriales, parce que jàpp nañ ne lañ fay salfaañe ci xaalis, lañ fay yàq ci xaalis toll ci 5 milliards.
Cohérence waroon na tax bu ngeen ne ay HCCT ak Conseil économique yàq xaalis la, ngeen bañ a itam yéen itam yàq xaalis di créer ay groupe parlementaire.
Cohérence boobu moo tax ma la cohérence boobu boo leen ko bëggee natt, da ngeen di xool ñun fan la ñu jëm ak loi bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko wote, ñoom ñooy voté budget Assemblée nationale. Bu ñu ca yeggee, bu fekkee ñun teguñu ay acte pour wàññi budget boobu, bu fekkee teguñu ay acte pour soppi règlement intérieur boobu nga xam ne moom moo jur xaalis bu bëri bi nga xam ne ñoo ngi koy yàq ci Assemblée nationale, bu boobaa ngeen man ñoo yemaleeg ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar.
déjà Par le cumul de mandat, parce que nee ngeen yéen au niveau de PASTEF et de Yewwi doo leen cumuler mandat, te ku nekk gis na seen éléments yi am nañ ñoo Maire Nekk député.
Wax waxeet. Wax waxeet. Wax waxeet.
Foofu wax waxeet amu fa. Amul benn militant Amul benn militant Pastef wala responsable Pastef boo xam ne dina taxaw ne la dafa ànd ak li ñuy wooyee cumul de mandat.
Nun koy tuddee kon?
Mooy wax ne nag bu loolu weesoo, dafa am loo xam ne aussi pour ñu jël ko en compte.
Cumul de mandat bi bi ngeen doon bañ, da ngeen koy def wala da ngeen koy bàyyi?
Cumul de mandat wala cumul Du ma ne sa cumul de mandat. Bu ñu nee cumul de poste, boo demee ci suñuy texte parti, fenn lañ ko dàq, mooy ki nga xam ne mooy président parti bi, moom rek lañ ne bu faloo dafa war a jóge ci
Non, waxuñu waxi texte.
Waxuñu
Su loolu weesoo Non.
Waxi kaddu lañ wax, kaddu. Kaddu lañ wax.
Lu ci mënti am, nañu xam ne.
Ku def cumul de mandat moom waroo bañ troisième mandat.
Mu ne.
Looloy cohérence, looloy logique.
Dama ne di nga ma bàyyi ma yeggale. Dama ne gis nga suñu mbokk ya nga xam ne ñoom lañ ciy tudd, li ma wóor te wóor mooy bu fekkoon ñoom ak ñoom ni ma leen xamee, suba ñu génn def conférence de presse. Mais dafa fekk ni mbir mi c'est pas une question personnelle, parce que li ñu jàpp ci cumul de mandat dafa di loo xam ne dafa war a denc réew mi, mais ni ñu koy dindee mooy fexe ba Pastef am li ñuy wooyee majorité parlementaire.
Yéen daal Yéen ñi fi ne, yéen ak ñi fi ne, yéen a yem rek.
Loolu mënul nekk parce que Tant que Déedéet, tant que nekkuñu en situation mënu leen ñoo ma méngaleeg ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Politiciens yi yéen a yem rek. Yéen ñëpp a yem. Ma ne mandat yi man Ñi nekk maire Pastef nekk député.
20 at. Ma ne
dañuy bàyyi benn wala dañuy jël ñaar yëpp?
Dama ne le fait que tey ñuy tudd cumul de mandat di ci tudd Pastef rek, loolu dañ ci war a sant, parce que loolu dafa firndeel ne ñun mbir mi lu ñu soxal la, àddu nañ ci, wax nañ ci, te bu ñu sañoon.
Ajuma, xam nga ñu ngi jàkkaarloog yow ñu di xoolante, xam nga mënoonoo nax, xam nga.
Mais jéem ma leen a nax sax, te waxuma ak yéen sama Sénégalais
yi. Kon doo leen bàyyi poste yi.
Waxuma loolu, mbir la boo xam ne ñoo ngi ci waxtaan.
Buñ ci tolloo.
Amul waxtaan, yéen a ko diggee, jëfee leen ko.
Dinañu jël en compte li ma la wax.
Lu ngeen di Waxtaan, lu ngeen diggee kay, jëfee leen ko.
Ma ne suñuy texte parti, buñ ci tolloo dinañ ko jël en considération, waaye alliance politique bi ñu nekk tamit mu am ay réalité, am lu mu jur aussi, dinañ ko jël en considération.
Même au niveau de l'alliance,
Te buñ ci
Yéen da ngeen xam ne yéen Pastef, booy yi dañ leen topp topp, ngeen am mbooloo rek, lu leen neex def.
Dama ne gis nga ci tomb boobu, mënoo ma ci wax la loo xam ne waxuma ko ci, mënoo ma ci wax la loo xam ne suñuy texte parti waxuñu ko. Suñuy texte parti dañ ne président parti bi mënta cumuler président parti ak président de la République. Ñu dellu ci ne ci suñu programme de candidat Sonko deux, président Sonko 2019, ci la ñu waxoon ne bu ñu amee majorité gouvernementale, dinañu soppi loi yi pour que cumul de mandat nekk un
Mais vous l'avez dit ci promesse électorale
Donc li muy, mais yan promesse électorale?
Amee bi ngeen di def
Moo tax ma ne la mbir la boo xam ne fi ngeen ñu war a natt mooy fan la ñu jëmee loi yi nga xam ne ñoom ñoo permettre
En fait, vous n'êtes pas à l'aise sur la question
Mais nous sommes vraiment à l'aise sur la question des cumuls. Loolu kay moom amul sama dem te ñëw, te fan yi di ñëw dinañ ci dëggal.
Loolu de xaw ma lu ngeen ciy xaar. Digge ngeen ko, jëfe nag, diggee jëfe. Li ngeen di ŋàññee ñii toog, jëfee leen ko ñu gis.
Dama ne Dama ne ci coalition lañ nekk, ci coalition la ñu dugg, dafa am ay réalité.
ngeen gën a dalal xel yi sax.
Donc lépp loo ci gis, dañuy toog waxtaane kook ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndal.
Xam nga sànq biñ ne
solution bi nga xam ne moo gën pour Sénégal. Moo
Xam nga sànq biñ naan yéen politiciens yëpp a yem, ndax askan wi rek ngeen fi nekkee.
Loolu la nekk.
Waa d'accord.
Ñëpp mën nañoo bokk.
Xëccoo gi ngeen xëccoo, candidat yi meññ ci seen biir, au lieu mënu leen sax déggoo ci benn candidat, ku ne bëgg a nekk président, ku ne fël ne dama bëgg a nekk président Assemblée nationale. Loolee lañ fi daan gis ba Sénégal de Sénégal ba léegi, te da ngeen waxoon ni coppite ci doxalin ak gëm-gëm ak taxawaay moom ngeen ñuy jaay. Waaye fi mu toll nii
Loolu amul. Li nga wax ni dafa amul, parce que amoo fenn, non, amoo fenn foo mën a sukkandiku, du ci information, du ci rapport, du ci information bu jóge ci ñun boo xam ne day wane que xëccoo am na suñu biir. Amul fenn foo
Mais dégg nañ kii di Ahmed
Non, àjjuma daal vraiment.
Waaw, mais loolu Man bu moom bu nekkoon waa Pastef la, na mu doxalee mais ñun Ma ne na mu doxalee noonu, bu nekkoon waa Pastef du ko def.
Il est candidat. Pastef tamit il est candidat.
Amoo benn élément Pastef boo xam ne taxaw na il est candidat. Fi ñu toll Mais Ahmed Aïdara li mu def noonu.
Pastef amul candidat Assemblée nationale. Pastef am na wala amul candidat?
Du ma fa yegg, mais aussi bu fekkee
Mais lu tax doo fa yegg? Loolu compliqué na noonu.
Mais wax nañ ko wax ca ba bu jotee dinañ ko wax ñi ko war a xam.
Le 12 la di yëf yi.
Waaw, le 12, le 12, li nekk suñu digganteeg le 12.
Mooy altine.
Ma ne li nekk suñu digganteeg le 12 sori na de, du suba de.
Est-ce que Est-ce que kon Ahmed Aïdara mooy seen candidat, yéen waa Pastef?
yeggee rek dina Mais foofu yegg guñ fa. Bés buñ fa yeggee dinañ taxaw ne mooy suñu candidat.
Noo jàngatee ne Ahmed Aïdara mi ne moom candidat la bëgg a doon jiite assemblée?
Mais am na ci sañ-sañ, parce que tey amul benn charte ci biir Yewwi Askan boo xam ne day tere nit ñi ñu décliner seen ambition. Donc Ahmed Aïdara, bu fekkee moom ay texte partem permettre na ko démarche boobu, mais am na ci droit. Mais li ma la wax, bu nekkoon waa Pastef la, du doxale noonu.
Toogu googu di président Assemblée nationale, Bennoo nee na moo ëppale député, kon moom amu ci xel yaar ni da koy gagné. Yéen nu ngeen ko gisee? Gëm ngeen ni ñoom ñoo ëppale député, majorité bi ñuy wax noonu ne sécuriser nañ ko ba noppi te ñoom ñooy jël place ba?
Waaw, mais élection yi, li ñuy wane mooy Benno est minoritaire dans ce pays, parce que boo cumulé voix yi opposition bi am, dafa raw fuuf li nga xam ne moom la Benno am. Benno bu ñu nekkoon ay démocrate, nekk ñoo xam ne respecté nañu kaddu askan bi, duñ fi nekk di xëccoo ay poste président assemblée.
Mais gagné wu leen, Ah, gagné wu leen. Vous n'avez pas la majorité.
Mais bu ñu gagné li ñu li
Mais ñoom ñoo am 83 députés.
Non, man je parle de l'opposition de façon générale, parce que li am mooy askan bi opposition bi la voté, ñoom la jox majorité.
Ñaata ngeen am? Ñaata ngeen am?
Maintenant ñi nga xam ne ñoo ci war a tirer les
Ñoom ñu ngi ci 80, Yewwi Wallu ñu ngi ci 80.
80.
Ma ne loolu li mu député bi la, mais bu fekkee signal bi nga xam ne moom la askan bi joxe mooy Assemblée nationale bi opposition bi la ko jox. Donc benn bu ñu ñëwee di ci xëccoo ay ndombal tànk, c'est parce que dañoo gàtt xel moo tax ñu koy def,
Objectivement gagné wu leen.
Mais évidemment, quantitativement ñun ñoo gagné.
Ah, non, nag ngeen
Boo cumuler les voix de l'opposition, mais opposition moo gagné. Donc loolu dañ ci war a tirer conséquence ci gouvernance.
Mais yàgg dégg nañ ngeen ni tuumaal ne ñoom Macky Sall ñi ngi génne xaalis, ay ñi ne ay pàkk la ñuy jox ngir jënd ay député Yewwi ak Wallu yi. Loolu gëm nga ko?
Mais évidemment, loolu c'est amul benn Sénégalais bu ciy
Bu dee loolu la koy ñàkk ngeen.
Mais ñàkk ci naka?
Ah, gars yi bu ñu leen joxee dañuy jël de.
Ñàkk ci naka?
Ah, gars ñi bu ngeen falee koo xam ni musul liggéey, musul am xëy, ñu ni ko 10 millions ngi ne ak pàkk fële ay boor yi jam ñaajoo xeet googu, xam nga ni.
En tout cas En tout cas Mais li ñu gëm mooy ba ci camp wu Benno Bokk Yaakaar am na ay gor, am na ñoo xam ne kenn mënu leen jëndee pàkk wala xaalis. Ñooñu gëm naa ne bu ñu ñëwee fekk si ñu ci lim bi ñu am, évidemment Assemblée nationale ñun ñoo koy téye.
Ok, ci parution Vox Populi tey, Abdou Sané bokk ci yéen, nee na seen objectif mooy ñu am groupe parlementaire yu bëri, mais en même temps ñu prendre en otage le président de l'Assemblée nationale. Est-ce que loolu yenu na maanaa?
Waaw, man du ma yegg ba ci ne prendre en otage Assemblée nationale.
Moo ko wax.
Maintenant, ça dépend ci ni ñu koy déggee, parce que moom ak ni mu ci waxee. En tout cas, li ma wax la.
Kon création groupe parlementaire yi ak yeneen calcul yi, l'objectif c'est de bloquer le fonctionnement de l'Assemblée.
Li askan bi bëgg Non, pas du tout. Ñun, nous sommes des démocrates et des républicains. Li ma la wax la, Groupe parlementaire, li muy dox mooy fexe ba yokk temps de parole député yi.
Moo ko wax.
Donc buñ ci bëggee am lim bu takku, liñ ci bëgg mooy ëllëg ci biir bu ab loi ñëwee Assemblée nationale, député yi am temps boo xam ne dinañ ko mën a leeral Sénégalais yi, aussi poser ay questions yi ñu war a poser ministre bi pour que mbir mi leer ci boppu Sénégalais yi.
Yokk temps de parole, vraiment.
Buñ ci waree àddu, ñu àddu ci, buñ ci warul àddu, mu àddu.
Mais xam nga liy dëgg tam mooy ni liy dëgg tamit mooy liy dëgg tamit mooy ni réew mi tëroo, système politique bi ñu am, nga xam ni doole jëpp mi ngi ci président de la République.
Du ñu mos a nekk ci dynamique boo xam ne dañuy dañuy
Même bu ngeen gañewoon Assemblée nationale sax, moom mën na ko bañ a bloqué, ah, ndax mën na leen a teggi, yoon may na ko mu jëfee neneen ngir doxal réew mi. Xam nga loolu aussi c'est la vérité, c'est la question de fond boo xam ni da ngeen koy teggi, mais loolu mooy dëgg aussi, non?
Nous sommes dans un système présidentiel.
Non, attends, xam nga ay régime présidentiel ak yooyu, doo dem ci constitution ñu lay naan Sénégal régime présidentiel la wala régime parlementaire la. Li koy déterminer mooy rapport de force yi ci moment boobu ak pratique bi nga xam ne moom la ñuy def ci diggante institution yi. Li am ba am mooy poste premier ministre bi ñu delluwaat dafa dooleel pouvoir Assemblée nationale, de sorte que tey opposition bu amee majorité man na yenn loi yi nga xam ne bu fekkee jàpp na ne méngoowul ak ay intérêt Sénégal, mu mën cee taxaw seetlu, bu laajee mu bañ koo voté, mu bañ koo voté. Loolu nag dafa laaj en face ñu am des démocrates. Malheureusement, Sénégal fi ñu toll nii mooy amuñu ay démocrates. May dalal xelu Sénégalais yi ne leen ñun li ñu yóbbu Assemblée nationale, c'est pas de bloquer le pays wala de créer une crise institutionnelle, mooy jëfe li nga xam ne moom la ñu yoon may. Parce que su ma déggee ngay naan président de la République dafa am ay pouvoir yu bëri, dafay mel ne assemblée amu ci, parce que am na ci ay loi yoo xam ne tey
Président ëpp doole, président moo ëpp doole, loolu moom mënoo koo dindi.
Loolu waxu ko gës.
Débat bi moo waroon nekk loolu.
Amul benn.
Na ni ñuy def ba wàññi dooley président, loolooy débat bi. Mais yéen ay seen campagne yëpp puusal ma toog la, puusal ma toog. Réew mi finalement, yéen ñëpp Ku ne sa morom puusal ma toog, ku toog defaru defar say mbokk, boo noppee keneen ñëw defar, réew mi du changer.
D'accord ma ak yow. Non, loolu moom mënoo ko appliquer waa Yewwi Askan Wi.
Mais si on a vu à la mairie, à la mairie, à la mairie.
Loolu moom
Ay débat de fond, question de fond du ngeen ko évoquer.
À la mairie de Dakar, gis nañ Barthélémy Dias bokk si yéen, nu mu recaser des amis.
Non, mais comment ça nuñ ko mën a tuddee recaser ay nit ñoo xam ne remplir nañu les critères techniques, am nañu compétence, wane nañ seen ay compétences ci ay domaines yi nga xam ne fa lañ leen nommé?
Ils sont pas les seuls, hein.
Loolu nuñ ko mën a tuddee recaser?
Mais ils ne sont pas les seuls.
C'est un mauvais signe bu ngeen wane foofu, mauvais signe.
Recaser kay mooy ñi nga xam ne Mënta nekk mauvais signe. Loolu sa gis-gis la, Babacar, waaye gëm naa ne du gis-gisu Sénégalais yi.
Ma ne li ak pàccoo la.
Mais loolu sa gis-gis la, Babacar, ma ne loolu sa gis-gis la.
Falu seddoo.
Li fi li wóor te wóor mooy depuis janvier 2022 ba léegi askan bi jox nañu bopp opposition bi, malgré que depuis boobu ba léegi wax yi ñi mel nga dëkkee di wax, terewul askan bi gisewuñ na nga gis.
Kan, man mi?
Yow xanaa, Babacar, yow kay moom.
Da ngeen jàpp ni mun ngeen doxal.
Ñoom bu ñu lottee rek commencé la tuumaal quoi.
Dama ne ba ci mbirum ni ñu koy waxte groupe parlementaire, yow dama doon yàkkamti trop keroog bi opposition bi ne du bokk ci élection au conseil, nga taxaw ne loolu lu baax la, mais dégguñu la nga yëy yàggi yàbbi ci. Mais
Léegi lu tax ma war cee yëy yàbbi? Lu tax ma war cee yëy yàbbi par force? Lu tax ma war cee yëy yàbbi?
Parce que daf laa concerné. Nit bu defee lu baax, da nga koy apprécier.
Non mais franchement, léegi Ousmane Sonko, président assemblée, présidence de la République, nee na candidat la ci. Lu tax mu def ko ci keroog ci waxtu woowu? Lan mooy calcul bi ak lu mu ci jublu?
Waaw, mais foofu calcul amu fa. Li nga xam ne moom la ci jublu rek mooy soññ ñu ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay naataangoom, soññ ñi nga xam ne ñoom ñooy militant bi, pour que ambition bu mel noonu, objectif bu mel noonu, taxawaay bi mu laaj ci wàllu massification, ci wàllu formation, ñu daal ci taxaw ba mat sëkk.
Nee nañ balaa loolu ngeen xaar Déjà ngeen dem ci justice, ngeen seetaan seen bopp.
Waaye amul beneen calcul bu ci nekk. Waaw, mais loolu moom, loolu ñun amul lenn loo xam ne day koy njeexintal bu mu indi ci suñu niveau de détermination, parce que mbir moomu li ci mën a am rek mooy ki nga xam ne moom la ñu jébbal dossier bi actuellement, mu xam ne mbir mi ay caaxaani kese la, mu rendre un non-lieu comme ni ñu ko defalee Idrissa Seck en 2006, wala mu décider ne day organiser ab tànn biir boo xam ne day jox kàddu gi ay nit ñoo xam ne tekkuñu dara pour ñu nekk fa di xaxar ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko.
Lu tax doo leen xaar ngeen dem justice
Waaye ak lu mu ñu mënti am, nañu xam ne askanu Sénégal, ndawu Sénégal tey la ñu gën a déterminé pour défendre liberté, pour défendre démocratie ci Sénégal.
Mais Liberté ak démocratie dafa ànd ak justice aussi, parce que la présumée victime nee na da ngeen ko violé, Am na droit.
Dama ne justice.
Bu ci boole aljuma, aljuma bokk ci, kenn rek lañ tuumal.
Dama ne bu ñu nee
Aljuma demul fële bés ji bés lu waanu ji.
Tuumaale wuñu kenn, démocratie bu Sénégal la ñu tuumaal. En vérité, ma ne démocratie Sénégal la ñu tuumaal. En vérité, fii amul procès Ousmane Sonko ak ndaw si ngay tudd. Li fi am mooy Macky Sall contre Ousmane Sonko, ku nekk di ci demee ak say alliés. Macky Sall li mu ciy demee mooy ndaw soosu ak une justice aux ordres. Ñun li ñu ciy demee mooy Yàlla ak askan
Est-ce que Macky Sall moo yóbbu Ousmane Sonko foofu? Macky Sall moo yóbbu Ousmane Sonko ci Sweet Beauté?
Mais ana Macky Sall ak yóbbu nit ñi ñuy dem di faju ji?
Non, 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 je
Ana Macky Sall ak yombati nit di leen yóbbu ñuy dem di faju ji?
Est-ce que Macky Sall moo yóbbu Ousmane Sonko?
Dama ne Macky Sall santuñu ko mu yóbbu ay nit ca fa ñuy dem di faju.
Mais moo yóbbu boppam foofu.
Évidemment.
Est-ce que bu démb doon tey, est-ce que bu démb Est-ce que bu démb
su ma yenn sama yaram damay dem hôpital. Waxal Macky Sall yóbbu ma.
Est-ce que bu démb doon tey, Sonko dana bës lu ji foofa?
Évidemment, bu doom bu doon tey, ay moyens may ko mu dem fi ni mel pour faj boppam, dafay dellu.
Mi ngi continuer.
Mais foofu du bërëb bu fajukaay, sëñ bi.
Mais bërëb bu fajukaay la.
Bërëb bu nafs la, nafs.
Ma ne loolu sa gis-gis la, Babacar. Heureusement du gis-gisu sénégalais yi nga xam ne gannaaw bi complot boobu amee, dañoo gën a jox bopp ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko.
Mais Sweet Beauté du foo xamante ni dañuy faju ji.
Mais loolu seen gis-gis la, moo xam ne du Gis-gisu sénégalais.
gis-gis.
Ñun ci démocratie lañ nekk.
Du gis-gis.
Li ñu intéressé mooy ban gis-gis la sénégalais yi am ci ñun, te ñu koy nattee ci nattukaay bi gën a wër, muy élection. Te li élection wane mooy la président Ousmane Sonko wax ci ngoon googu, sénégalais yi noonu lañ ko gisee.
Pourquoi Ousmane Sonko ne se prête jamais aux questions des journalistes?
Dañ cee fekk boppam. Mais loolu, il faut lui demander la question, c'est pas à moi de lui demander
Yéen la, yéen la.
Dafa ragal.
Démocratie lan la?
Xam naa dafa ragal question yi.
En tout cas, li muy jëfee, loolu métier journalisme may na ko ko. En tout cas loolu moyen de communication la.
Mën na su cee dëkk nag Du sax respect.
Waaw, loolu nag yéen ma ne
Du sax respect. Il faut la respect mooy le respect mooy nga jàkkaarloog journaliste yi, nga jàkkaarloog journaliste yi.
damay
Bu la neexee ay def ay déclaration, kenn terew ko, mais mënoo def déclaration tout le temps.
Yow
Nga bëgg a nekk président.
Dama ne
Mais xam nga journaliste yi ñoo ñàkk fayda.
Contradiction.
Journaliste yi ñoo ñàkk fayda.
Waaw, mais loolu dama la ne, yow mii booy wax loolu, man.
Médias yi ñoo ñàkk fayda. Bu Sonko ne bërëb rek, ku ne dem tàllal si micro toog.
Ma ne Babacar, bu la tolee noonu.
C'est inacceptable cette Il faut respecter les médias. C'est ça la démocratie aussi, il faut être des démocrates.
Ma ne bu la tolee noonu, yow Babacar, nga jël sa micro ñëw conférence de presse wax ko ko, mais doo fi taxaw naan da ngay def l'avocat di diable di défendre ñoo xam
Yaa ngi doon wax démocratie tout à l'heure. Mais lu tax- non, non,
Wax naa ko ko, dégg ko. Sonko yaa ngi may dégg, wax naa ko ko, dégg na ko.
Man journaliste pour man gëmoo gënoo leen nekk ay professionnel, gëmoo leen nekk ay républicain.
On n'a jamais dit ça.
Donc ñoom ils ont apprécié.
On n'a jamais dit On n'a jamais dit ça.
Ma ne ñoom ñi fa ñëw ñëwaat, ñoom ñi fa ñëw ñëwaat, ils se retrouvent dans cette méthode là.
On n'a jamais dit ça.
Yow mi ci retrouvé wul, mais dama nga
Vous vous retrouvez dans cette méthode de ne jamais faire face.
Vous voulez réinventer la roue, quoi.
En tout cas, ñun, tant qu'on ne viole pas la loi, tant qu'on ne remet pas en
Hein?
Loolu démocratie la.
cause les métiers, ñun, on exerce les droits que la loi nous Évidemment.
Yéen tamit. Loolu démocratie la. L'absence de contradiction, yow nga nekk yow kese di waxtaan une heure temps, 2 heures.
Dama ne loolu, bu fekkee jàpp ngeen ne déclaration de presse dafay naxasal journalisme, yéen dem leen Assemblée nationale ngeen changé ko.
Non, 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 j'ai dit contradiction, j'ai dit.
Aljuma Sow, jërëjëf.
C'est à vous les journalistes de modifier la loi.
Jërëjëf. Aljuma Sow bu Pastef ak bu Yewwi Askan Wi, ñu lay gërëm, waxtaan wi amoon na solo, yendu ak jàmm. Jërëjëf Alimou, jërëjëf Soxna Naata.
Merci beaucoup, merci beaucoup Babacar Fall, Mouhamed Ali Mouba ak seen gan, di leen ziar, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak RFM. Ñu dellu si ci ñaareelu pàcc Infos Matin, 8 heures jot na daanaka. Bu leen fàtte, ci kanam Abdoulaye Cissé dina leen defal jàngat. Ñu fas yéene waxtaanee la xew fële ca Kédougou, muy Fatou Doura Diallo ak ni ci yoon doxalee, waaye tamit xibaar bi niñ ko tasaaree ci réew mi yëpp, dinañ ci waxtaan ci kanam. Halima Gadji ab actrice la, miin ngeen kanamam ci écran yi, dinañ ko dalal itam ci kanam. Léegi léegi dañuy soobu ci xibaar yi, ñu àndi ci ak Ibou Diouf.